Oustaz Maodo Faye, gis nañ Ousmane Sonko def sortie, automatiquement Mimi Touré def sortie. En fait, dafa mel ni la guerre est déclarée.
Waaw, xam nga guerre des sourds sax laa ko war a tudde wala, mais maanaam xam nga politique moom yàgg na ci lu mel noonu, di wax ko, diw tontu ko, di wax ko, diw tontu ko, nangam ak nangam. Waaye man ma am naa laaj bu mu bëgg a laaj de, ndax Assemblée nationale seen bureau bi am na parité? Man daal loolu laaj la bu may sànni ci biir, ndax parité bala nga ko wax kii, maanaam da nga ciy jiitu ba noppi. Loolu nag ab laaj la bu ma boyal noonu rek, xëy na sax man maa nekkul maa juum. Alors Ousmane Sonko, génn gi mu génn dafa nekk génn gu responsable, tey dafa génn fi mu war a génne. Ndax waaw, ndax boo bokkee ci mbooloo, Yàlla jox la fa bayre, jox la fa tur, ngay koo xam ne kii nit ñaa ngi lay bàyyi xel, buñ la déggee buñ la déggul. Am na foofu mbooloo ma nga bokk, boo demee ba wax ja toll foofu, jaadu na ci yow nga génn wax. Man noonu laa njëkk a apprécier li mu def. Maanaam li mu def dafay waajib ci moom mu génn wax. Léegi nag wax ja su xasee ba rot, kenn ku nekk am na noo koy gisee, ñii ne nii, ñii ne nee, ñii ne naa. Loolu moo tax mooy àddina. Waaye man gis naa ci biir waxam mooy wax joo xam ne ji Ousmane Sonko, xam naa ne ku ñeme autorité yi lañu. Ci ma gisee waxam te tamit ku bëgg askan wi di booloo di def benn, parce que wax na ci làmmiñu boppam, te loolu c'est pas la première fois mu wax ko, mu ne président Macky Sall ci boppam du nit ku ñuy négocier, jàmmaarloo la bëgg, jàmmaarloo la xam, te loolu bu ci kenn dellu ginnaaw. Beneen bi ci tegu tam ci lii moom wax na ci, ndax ñoom reconnaître nañ seen erreur, ñoom am na fu ñu nangoo ne reconnaître nañ seen erreur, ndax leen daa cee teg ne l'erreur elle est humaine, maanaam nit ñaare ca la ngay def, ca la ngay liggéey, ca ngay juumee. Daal ne nag woowaat nañ leen, boole leen ngir itam ñu nekk benn. Surtout nag li mu wax ne ñi ngi gën a feddali suñu diggante ak waa Wallu, loolu tam c'est très important. Loolu sax mën naa tiital gars yi ci des, parce que 180 000 voix bu la rawee 100 000 voix fii ci biir Ndakaaru, daanaka la nga fa dese bareetul. Donc loolu nag bu fekkente ne ku mel ne Mimi Touré gis na ko tamit, te xam ne itam moom teddal si la fii, teddal si xeetu kujje googule, man nag foofu fokk itam mu génn tontu, c'est normal. Waaye nag loolu du yokk suñu dépense, du ñu yóbbul fenn bu leen toppee ci combat boobu, voilà.
Waaw, loolu am na solo ak lu mu ci mënta doon. Coow li moom mu ngay takkar naa sa jamono ji. Yeewi léegi dafa mel ni fu nu génnee rek, Bennoo ñoom itam dañ leen di tàkkle, dañ leen di teg, waaw, teg choc, bañ leen a bàyyi benn yoon.
Dëgg la, loolu xam nga mooy bataille médiatique bi mënta ñàkk, faaw rek ñuy ku ñuy contrante. Fi mu ne bu kenn fixé conférence de presse, 2 heures de temps après keneen ki ci des dana génn. Ndax itam la ngay wax da nga koy indi ay tontu. Te actuellement Benno Bokk Yaakaar am nañ ñuy wax, bu njëkk dañoo toogoon ni cell rek, nga xam ne Ousmane Sonko koy def live, bu jàllee kenn du ñemee riposter. Ba nga xam ne da nga doon xalaat ne ndax dañoo amul luñ tontu wala dañoo ragal. Léegi nag daa mel ne Bamba Fall moom, li ko tax a ñëw foofa maa ngi koy bëgg a comprendre. Mooy kon léegi dafa mel ni dañ koy recruter pour muy tontu Barthélémy Dias. Léegi Mimi Touré it comme tête de liste la, Ousmane Sonko nekk tête de liste, ñu dëgmal ay élection, di wax ci ay élection, jaadu na bu Ousmane waxee ba ne saay, moom itam mu ñëw jël, moom itam wax ba ne saay moom it. Bu ko defee Voilà, kenn ku nekk tontu sa morom.
saay kon am na solo.
Waaye léegi bu may ñëw nag ci biir wax ji ci boppam, bu dee ku waxi Ousmane Sonko dafa doon wax joo xam ne moom bi muy wax, wax dëgg Yàlla askan wi dañ koo soxla woon, maanaam kàddu yi mu wax dañ koo soxla woon, ndax fi mu ne nit ñu baree bari dañoo commencé woon a jëm ci ay doute, jëm ci ay waxante yoo xamante ne ni ci xalaat lañ koy togg te baaxul. Bokkoon na ci diggante Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, bari na ñu bari ñu jàppoon ne Khalifa dafa nekk di sacrifier Barthélémy Dias, ñi jàpp ne diggante boobu yàqu na. Nga dégg commentaire yeeg façon wax bu nekk ñu wax ko ci, bañ jàpp ne sax xëy na ci tëralin wi loolu am na. Beneen bi ci des mooy am na leader yu génnoon def conférence de presse, ñoom Bamba Dièye, ñoom Gracie, ñoom Aminata Lo, ñoom nangam, ñoom ñëpp kenn ku nekk wax metti lu fi ñu la teg ci liste yi, ak itam wane sa naqarlu. Waxi Ousmane Sonko démb ji bokk na ci li mu leeral mooy leader yooyu yëpp tey bu ñu ñëwoon dañuy séddoo ay poste, ñun ñëpp ñu ne ci liste nationale la ñuy dugg, kon kenn ku nekk xam na ne loolu mënta nekk. Beneen bi ci des tam moom Ousmane dañ ko doon tuumaal ci complot bi ne moo Khalifa ñoo fa nekk di buur di bummi di def, ndekete ñoom bañ toogee waxtaan Khalifa lañ jox ci gël guy li, Khalifa dem ca këram wala ca bureau am nose defar liste yi ñëw jébbale. Xam naa benn mbir moo ci am, proposition boobu Ousmane Sonko wax ne ba ñuy waxtaan waxtaan ji moom la Seydou Bokoum wax, te mooy nañ wax Khalifa mu dem defar liste yi, bu ko defaree ba noppi indi ko ñu xool door koo déposé ji. Man bu doon ne damay wax ne dañuy dab dabaatal, boobu mooy proposition bi nga xam ne moo jaaroon yoon. Waaye Khalifa jox ko confiance tegtalewul ne waruñ koo contrôler, parce que nit day juum. La muy dem tëral ko même bu diggante bi gàttee ba mu tabax ko ba noppi indiwaat ko ñu bokk waxtaane ko ba déposé ko, dana tax kon lépp leer ba waxante bii du ci am. Loolu moom lu ñeel waa Yeewi la ak seen yëf. Li leen Aminata Touré wax nag dëgg la, ñoom bu fekkee erreur am na ci biir nañ ko nosee, ñoom ñoo def seen erreur bopp. Léegi ku def sa erreur bopp nag yaa koy fóotal sa bopp sa fóotum biir. Buñ dellu si waatee ci loi yeeg code beeg ni mu tëddee, nga xam ne ñoom li ñu wax nee nañ du njuumte, buñ juumee Benno Bokk Yaakaar juum na, ndax ñoom it ëppal nañ.
Kon 1-1 la ñu war a xool nu ñu ko arrangé, boobaa ñu ànd xooli nu ñu ko arrangé.
Ok, léegi nag laaj bi mooy erreur am na te reconnaître nañ ko, mais est-ce que erreur boobu war na mën a tax ñu empêcher leen liste boobee bu Dakar te ju waral coow li, liste boobee am? Parce que Ousmane Sonko dafa mel ni dafa ne xel xalaatul sax ñuy dem élection législative te Yewwi Askan Wi du bokk ci, du am liste Dakar.
Waaw, xam nga dafa am ñu tuddee ay expert électoral, ku mel ne Silla boobu Rakotala.
Ndiaga Sylla.
Ndiaga Sylla, nga xam ne moom Sénégal gépp en unanimité gisaguma koy werante xam-xamam ci wàllu yi mel nii.
D'ailleurs ma préciser, nga baal ma, que yaa ngi tudd Ndiaga Sylla, ëllëg daan fi am gan, dinaa dalal Momar Diong, journaliste, analyste politique bu mag, nga xam ne lu mu mës a analyser ci wàllu politique également dañ ci ngoy bu baax a baax. Donc pour
Waaw, fedd waaw. Alors Ndiaga Sylla moom, ba nga xamee ne dañoo dem ba gis ne ay remplacer ay tur ak yooyu ci des, coow la fa amoon ci diggante Sarr ak sëñ Sarr, Saliou Sarr moomu le, ak tamit ay Déthié Fall, ñu war a dindi kii. Dafa ne leen yoon may na leen ñu ñëw, lañ ca war a mën a joyante ci bu nekkee ci délai bi ñu def ko. Teewul waa DGE dañ koo rejeté.
Dañoo wax sax ne courrier boobu sax dañ koo jëlut. Dafa mel ne loolu la Sonko.
Waaw, jëluñu booba, ñii ne bee lañ jël. Mu ne bu fekkente ne courrier bi dem na ci lii rek a taxoon, yoon may na leen foo xam ne war nañoo mën a ñëw remplacer ñenn tur yeeg yu demoon. Loolu moo taxoon Déthié Fall demaatoon fa. Léegi nag ñoom ñu ne respecté wuñu parité bi, mais bu fekkente ne respecté wuñu parité bi, nga génn daf dugal ñaar ñett, parité bi jamono ñooy. Xaw ma nag léegi ci gannaaw gi lu fay demaat ba gars yi rejeté waat ko. Mais comme affaire bi jeexagul ak wuñ seen jobaxtan la, parce que moment bi ñu tollee, normalement di Déthié Fall à 11h war na déposer benn recours ci Conseil constitutionnel. Mais nag bu am na fi lu fi amoon
tamit. Donte Ousmane Sonko nee na gëmul Conseil constitutionnel.
Non, moom kay li mu leen wax sax ci français dafa doy waar, dafa leen soi-disant sage. Ñi naan ay sage lan mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo dem ba àgg ci ay at yoo xam ne daanaka dara dérangé tu leen, dëgg rek la ñuy wax. Moom loolu da ko mettre en cause, nee na loolu gëmu ko. Gëmul la ñooñu ay sage lan, parce que xëy na la tax mu wax loolu moom moo ko xam, mu ne c'est des soi-disant sages. Alors léegi ñoom nag yóbbu nañ ko foofu ci Conseil constitutionnel. Léegi nag problème bi mooy résultat yi nga xam ne moom la ñuy xaar. Suñ ko validé, nan lay demee? Suñ ko validé sax moom, alhamdulilah, jàmm rek jaa njort. Waaye suñ leen teggee ne leen nag du ngeen ci bokk moom, te joxuñu leen argument yu wóor, juridique yu wóor, loola nag la muy jur beneen affaire la. Loolu tam beneen affaire la, parce que ñoom fi ñu taxaw ni dañoo jàpp ne loolu dañoo war a bokk ci élection yi, parce que tam ëppal gi amoon na fi 2019 ci Malick Gakou, mais la ñu la lijjantee kat. Et d'ailleurs même ñoom Bougane ñii génnee nañu ay argument yu leer nañu ne nii doublon bi tel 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 tel, ba fas yéene dem porter plainte, dem ci société civile ak yu demee noonu. Te Ousmane Sonko dafa ne lii lépp ñi koy manipuler mooy régime bi ak président Macky Sall. Léegi nag est-ce que li mu wax dëgg la wala du dëgg moom Ousmane Sonko, loolu beneen gis-gis la. Waaye gis nga le général de Gaulle waxoon, man moom laa gëm. Général de Gaulle nee na booy def politique, ñiy wax ci yow lu bon ak ñuy wax ci yow lu baax, yemale leen, l'essentiel nañuy wax ci yow rek.
Maanaam?
Maanaam bu Non, li ko fa moom mooy non, li ko fi indi mooy am na ci yoo xam ne ñi koy wax dañuy ay balla yu ñuy sànni rek pour nit ñi di wax ci ñoom.
li nga wax ni lu ko fi indi loolu kay.
Su ko defee dañuy bañ a fay, bu ko defee nit ñi di leen commenter. De Gaulle nag ne tant que ñi ngi lay commenter, yaa ngi ci biir
Moom wax ji du problème am de, référence bay problème am.
De Gaulle.
Waaw.
Ah waaye sëñ bi, yow nag Mbàkke, De Gaulle nit la woon ko am xam-xam di daan def politique.
Nekkoon d'accord.
Waaw, wala daa bëgg.
Baax na. Léegi li am solo ba am solo mooy bu ñu naree dem élection législative, élection yi léegi mu ñëw, non?
31 juillet.
31 juillet.
Waaw, ñoo ngi ci mai, juin, juillet.
Waaw.
Dans 2 mois pratiquement, 2 mois et quelques jours.
Voilà, 2 mois et quelques jours. Donc élection yi ngi ñëw, liste yi ñuy valider yëpp validé nañ leen apparemment. Yewwi Askan Wi ba fu mu nekk nii, donc rien n'est sûr pour le cas de Dakar. Malgré tout, mais justement Yewwi Askan Wi ngi wax ne di artu ne de toute façon duñ ko bàyyee noonu mu sedd, par A ou par B dañuy am seen liste Dakar.